Lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Ku naan moom lim ci fas yéene def mooy suñ ca àggee ca bis ba ñuy tàggoog at mee ak di teertu at mii ñëw, dana ci togg ay ñam yu baax, toog ci biirub njabootam, jëfandikoo ko. Bokk yi, wépp ñam woo xam ne ba ko jullit bi waajal Yàlla taxutoon, waru ko lekk. Soo demee ci aaye bi araamal lekk nangam ak nangam, lim na ba agsi ci wama uhilla li gayrillaahi bi ak wama uhilla bihi li gayrillah. Gannaaw at mi rekk moo tax muy rey, foofu waroom xam-xam yi war nañ faa dugg xóotal ko ba xam ab jullit sañ naa rey ngir séentum atam det. Ab jullit day rey rendi, Yàllaa ko santaane, muy tabaski. Ab jullit day rendi, Yàllaa ko santaane, day ngénte. Ab jullit day rendi, Yàllaa ko santaane, mi ngi aj Makka di rendim hadiyom, walla rek bëgg a lekk kese, fas ko yéene reesal ci jaamu Yàlla tax koy rendi kepp.
Rabbika. Tey nag bëri na ñuy rendi te Yàlla taxut. Ñee ngi rendi di tuural, ñee ngi rendi géej gi, ñee ngi rendi lu kenn xamut. Waaye wan xar li rabbika, sooy rendi gàtt na Yàlla tax.
Waaye su fekkee day waajal at muy ñëw kese moo ko tax di rendi moom, loolu waroom xam-xam yi war nañ cee liggéey bu wóor, yee ci jullit yi, ñu génn ci, maandu ci, te xam ne seen yoon nekku ci. Te lislaam dafa yomb. Lii ci tudd lu yomb mooy lu ci nekk ana lu ma ca war a def, Yàlla noppi na ca, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ko ba mu leer nañ. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.